Tey jii ci bésu gaaw, 6 fan ci weeru juin 2020, jot nañ résultat yi ci mbas mi ñuy wax Covid 19 fii ci Sénégal. Ci 1166 test yi nga xamante ne def nañ ko, 94 dellu si nañ ànd ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 87 mooy ñi nga xamante ne moom la ñuy wax contact, mooy maanaam ñi nga xamante ne suñu bërëbu liggéeykaay yi, fajukaay yi ñoo leen di topp te leen di saytu. Am nañu ñeenti cas nag li ñuy wax cas importé, mooy ñu ngi dugg si fii ci réew mi, jàll ci aéroport bi ñuy wax aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Ñetti cas ñoom la ñuy wax ne ay cas communautaire lañ, te tey jii ñu ngi leen di gis ci Dakar Plateau. Fii ci Dakar am na benn, fee ca Touba am nañu ñaar. 136 ci ñi nga xamante ne feebar nañu, bi ñu leen saytoo seen yaram anatul ak doomu jàngoro ji, wër nañu. 18 cas grave nag am nañ ko ci suñu bërëbu sowetaas yi, mooy maanaam service réanimation yi nekk ci biir l'hôpital yi. Ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci l'hôpital yi, fi ñu leen di fajee, seen wér-gu-yaram mu ngi ànd ak tan. Ci bésu tey bii bi mbas mi Covid 19 duggee ci Sénégal ba léegi, ñu fàttaliku mooy ci mois de mars bi mu amee 2 fan, ñu ngi toll si 4249 ñi nga xamante ne ànd nañu ak doomu jàngoro ji. Bi ñu leen seetee, gis nañ ci yooyu 2512 ñoom wër nañu, seen yaram kenn gisatu ci doomu jàngoro ji. 47 génn nañ àdduna, làkku nañu. Ci ñi nga xamante ne ñoo des ci bërëbukaay yi, liggéeyukaay yi, fajukaay yi bu baax laa wax, te ñu leen di faj, ñu ngi toll ci 1689. Ministère de la Santé, ni mu koy waxee suba su ne, mi ngi dolli di ñaax askan wi fii ñu tel tey ci mbas mi, ñu gën a dooleel te di topp tegtal yi nga xamante ne ñu ngi leen koy jox, li ñuy wax geste barrière. Bu ñu ko defee, mbas mi dina mun a génn suñu réew fii ci Sénégal.